Tey jëlee Focus Culture di dellu si Ibou Diouf di ñu waxtaanee ak Mbacke Bari, foofu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daanaka tukki bu mag ba fa la tàmbalee. Buy xool ba ñuy xool ci taarix diwaan boobu la nekk ca commune bu Thiamène Pass, ko sanc di Maam Maram Mbacke, di maam ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Toog nañu ab diir déggatuñu sax diwaan boobu, waaye ba ñu demee ba ci njeextalu atum 1894 bay door 1895, Cheikh bi kon ca la fa delluwaat ci kon ni ko Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam digalee. Foofu sax la bàyyeekoo, ni ñu ko waxee sànq, dem ca tukki bu mag bi. Dañuy dem ca Mbacke Bari, daanaka xam la fa nekk yépp, ñu ànd ci ak Ibou Diouf ak Marka.
Mbacke Bari, sa xel dem ci dëkkub diine, dëkkub islam, dëkk boo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba jaar na fa, mu nekk ca département bu Linguère, ca xolu Jolof.
Muy dëkk bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu xëy woon dem ci liggéeyam bi, ñu nekk fi nag di fi liggéeyal sëriñ bi.
Ñu ne nag dëkk bi nag taxawaayam dafa mucc ayib lool ci lépp lu laale wàllu mouridisme ak itam jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba, ba tax at bu nekk dañuy màggal boobu la jaar-jaar.
Waaw, màggal gi ñu nga xam ne moom la ñuy waaj talaata bi dëppoo 10 août, 21 at ak ñi ci ren, ñu di ko dundal, di ci fàttaliku bis bi nga xamante ne ci la Seexul Xadim radiyallahu taala anhu xëye woon ci génne ci néegam bi, julli ci jàkkaam ji, wëlbatiku jàkkaarloo noonu lislaam yi, wuti jeewal, dem ci tukkeem bi ba ñu bisi, ba dem gànnaar, ba jël si waat Jolof, ba demaat njaareem, ba am fa lu toll ci 10 at ak nangam, dellu woote fa njaareem, xam ne bis bi ma xëy woon Mbàkke Baari mu ñëwatee na ma ñëpp sant yàlla, ndax lu ma am ci yàlla yonent bi ci bis boobee laa ko amee. Bis boobee nag nekkoon 18 ci safar, dëpp woon nag ak 10 août 1895.
Ba léegi boo demee Mbàkke Baari danga fa fekk ay béréb yoo xamante ne dafay màndargaal jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba, bokk na ci bi leen néeg.
Waaw, barab bii ñu taxaw nag mooy fi ñuy wax baytul xalwati, te sëñ bi defee woon fi xalwa bi nga xam ne mooy xalwa bu yàgg bi nga xam ne moom la doon waaje yoonu géej gi, te mag ñi daan ko wax néeg bu mag bi. Ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, fii la sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqasatan laa manaama. Ndax sëriñ Basiru day wax ne bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi signé pacte bi ngir moo war a ñëw fii ci Mbàkke Bari, wax nañ ne boobu bi mu gis yonent bi dafa am lu mel ne ab rideau bu woyof boo xam ne moo doon dox digganteem ak moom.
Beneen mbir bu koy firndeel di guy gi, mu doon loo xamante ne tamit dafa am solo la.
Bii ñu taxaw nag mooy fi ñuy wax mawdi'ul widaa, mooy fi sëriñ bi taxawoon doon tàggatoo ak taalibe yi ci suba 18 ci weeru safar, le 10 août 1895, dem ci géej gi. Fii nag li fi nekkoon mooy ak ragu gudd, ni ko Cheikh Mamadou Fadel nettale. Wax na sëñ Fallu bi mu fi ñëwaatee 1963, 1895 bi dëkk bi génte ci saayir, ba 1963 bi mu ñëwee yeesal dëkk bi, moom moo wane ne fii la guy gi nekkoon.
Ca Mbàkke Baari danañ ko faral di fësal saa su nekk, ndax teen bi teenu histoire la, maanaam teen bu am taarix la, rawatina ci yoonu murit.
Maanaam fii ñu taxaw tey mooy teen bi nga xam ne moo nekk Mbàkke Baari, teen bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ci indi xar baax joo xam ne jenn la ci àddina. Ndax ku ne xam na ne teen ci xur lañ ko baaxoo gas, waaye teen buñ gas ci kaw montagne ba noppi mu ëpp ndox, loolu beneen mbir la ci diggante moom ak yàlla. Cheikh Mamadou Fadal wax nañ Sëriñ Tuubaa gasoon na fi teen, waaye jotutoon a bënn, maanaam bënn gi fekk ko fi, ndax 5 weer la fi def, comme ni ma ko waxee woon léegi. Waaye teen bii moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko rafatalewaat gas ko. Wax nañ ne bi ndox mi njëkkee génn bañ ci tànqee, da ñaan gu rëy la ci ñaan sax. Kon dafa war a jot dëkk bu Sénégal gépp xam ne teen bii képp doy na nit passé dëkk ak dëkk ñëw fi ngir siyaare si, waxuma laa dëkk Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy Mbàkke Baari.
Kilifa yi fi fekk baax saa su nekk ñu ngi def kem kàttan ngir ñu gën a màggal bi la béréb.
Ndax barab bi ci bopp mooy barabu histoire boo xamante ne symbole yu mag war na fee mën a am sax, boo xamante ne kenn dootu ko nattable, ndax lu mel ni màggalu Tuubaa sax, gannaaw fii la xew-xew bi xewoon, mën nañ ko fi waajale waxtu mu ne.
Mbàkke Baari di dëkk bu am solo lool ci yoonu murit. Cheikh Ahmadou Bamba def fa jaar-jaar bu am solo laata muy bàyyeeku rek ci liggéeyam boobee. At bu nekk dinañ fa amal màggal bu am solo ngir delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba, fàttali tamit jaar-jaaram ak solo bi mu am ci yoonu murit.
Jërëjëf Ibou Diouf, Mbacke Bari ca Jolof. Ci yeneen jotaay itam dinañ waxtaanee waat bu baax a baax waajtaayu màggal bi. Xam ngeen ni egsi nañ ci ba noppi, li ci des daanaka motul 3 semaine. Léegi dañuy jàll ci ponk bu mujj bi.
Cheikh Ahmadou Bamba.